Li ñu tuddee carnage financier lu ci am, bu ñu sukkandikoo ci li Birahim Seck, Forum Civil, waxoon. Ni yemul sax ci 29 milliards, mais 36 milliards de francs CFA la. Au moins ñu yegg ci xam lan moo ci am ak lu ci amul.
Absolument. Bon, je pense que li nga xamante ni mooy affaire Prodac, sénégalais li ñuy xaar ci loolu mooy ñu leeral ko. Affaire Prodac nag, li mu làmboo mu bëri. Moo tax tey sénégalais yu bëri li ñuy xaar rek mooy ñu leeral ko, ndax objectifu Prodac, c'était tout simplement pour jàppale li nga xamante ni mooy agriculture bi, jàppale li nga xamante ni mooy secteur bi nga xam ne en tout cas sénégalais jàpp nañu ni mën na jàppale koom-koomu réew mi. Te fi ñu toll nii, jàpp nañu ne réew mi nga xamante ni mooy Sénégal, lii di agriculture bokk na ci li ko mën a jàppale, d'autant plus que économie dafa commencé sooxe, mais encore tamit jàppale ndaw ñi ba ñu mën a am liggéey. Donc nguur gi fi nekkoon, muy nguuru Macky Sall, ñoom ñoo am objectifu andi li nga xamante ni tey jii nii mooy Prodac pour permettre maintenant à ces jeunes, permettre à ces agriculteurs et cultivateurs ñu daal di exceller tout en injectant un benn surplus ci li nga xam ne mooy économie nationale. Donc bu fekkee ne ñoom ñi ko indi pour créer ay solutions, ñoo ko indi ba pare te indiwaat yeneen problème yoo xam ne moo nekk ci ginnaaw, ndax Prodac, on se souvient bien, ba ñu ko lancé ak léegi gisagoo en tout cas benn boo xamante ni taxaw na. Je prends l'exemple de Sangalkam bi nga xamante ni fa laa dëkk, fa laa jóge. Foofu bokkoon na ci li nga xamante ni mooy projet Prodac bi. Le président Macky Sall ci boppam ñëwoon na ba foofu noonu, daal di def pose première pierre fi nga xamante ni en tout cas mooy centre bi. Mais ba tey boo demee, pierre boobu sax dajji nañ ko, teye ko de côté, parce que ay jeunes Sangalkam waa ñoo jóg àndandoo jël li nga xam ne mooy espace bi, dafa daan seen doole pour def am lu ñu fa suturloo. Donc loolu moo lay wan ni tey jii nii objectif bi de base moo doon lan? Mooy jàppale économie bi, jàppale jeunes yi ñu mën a liggéey. Mais boo seetee ba ci biir, dañu créer beneen problème sax boo xamante ni moo ëpp dayoo, à savoir tey financement yi nga xamante ni génne woon nañu ko, muy ay milliards, ay milliards yoo xamante ni bu ñu ko injecté woon na mu waree. En tout cas projet bi de base, man bokk naa si nit ñi nga xamante ni dama ko teel a saluer, parce que dama jàpp ni bu ñu jàppalee ndaw ñi ñu dem vers li nga xamante ni mooy l'agriculture, dañu ko war a def, te bu ñu ko defee itamit, ça va apporter beaucoup de solutions. Malheureusement, c'était l'objectif. Malheureusement, c'est ce qui a été vendu aux Sénégalais, et ce qui a été vendu aux Sénégalais finalement mu ngi mel ni li gars yi di tooñ naan da ngay commander lii benn site internet, Jumia par exemple, pour ne pas faire la publicité, mais bon, da ngay commander lii, ñu indi la leneen. Et noonu la mbir mi demee, parce qu'ils ont vendu aux Sénégalais un projet disant que dañu koy def, jeunes yi dinañ liggéey, agriculture bi dina dox, koom-koom bi dina dox. Mais au retour, lan lañ ci am? Mooy décaissé nañu xaalis pour Prodac, maintenant xamuñu fi xaalis bi jaar. Donc raison de plus pour que kay ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang ak ñëpp ñi nga xamante ni takk nañ ci projet, ci Prodac boobule, ñu daal di ñëw rendre compte aux Sénégalais, wax Sénégalais xaalis boobu noonu fan lañ ko dugal. Parce que nag li ñu jot a gis, en tout cas détails yi nga xamante ni jot nañ ko am sur la place publique yëpp, mooy que xaalis boobu génn na effectivement ci compte yi mu nekkoon, décaissé nañu ko pour objectif rendre effectif li nga xamante ni mooy ce projet là. Donc maintenant, ana xaalis bi? Du ñu ma ni dañu see liggéey wala dañ see taxawal li nga xam ne lañu waroon taxawal, parce que wax naa la ko léegi, muy Sangalkam ak feneen foo mënti doon, parce que j'ai eu la chance de visiter quand même. Mais Sangalkam ma gën a jege laa lay wax ni amu fa dara, dara, dara loo xamante ni. Te su ma juumul, bi ma xoolee coût estimatif kii bi, su ma juumul, bien sûr, xëy na nañ ma corriger, Sangalkam côté boobu c'était dans les 4, 5 voire 9 milliards ci li nga xamante ni moo waroon dem foofu noonu. Te ba tey nii may wax ak yow, Sangalkam bu fekkee foofu am na lu fa taxaw, ISRA la.
Et pourtant Pape Malick Ndour s'est toujours défendu que ni DAC yi am na yu ci opérationnel, ci en tout cas yi ñu waroon teg. Je pense bi ngay wax nii, am na jamono mu woote woon ñu inauguré ko, xool la ca ne.
Tous.
Soo ñëwee xëy di ñu wax ni uute naag la ñuy wax.
Sangalkam boo fa demee, Xam nga lan nga fay fekk?
contrasté.
Ay jeunes, parmi mon grand frère d'ailleurs que je salue de passage, Colimar. Moom dafa dem am fa un hectare boo xamante ni ña fay gérer depuis des temps et des temps ñoo ñëw ne ko: ah, un hectare ngi nii. Moom nag moom projet ci agriculture ñëw commencé di fa daan dooleem. Loolu moo fa am, amul leneen lu fa nekk lu dul peut-être Institut supérieur sénégalais de recherche agricole, muy ISRA bi nga xamante ni moom man ba mu juddoo ba léegi fa laa ko fekk, te mu nga fa, mu ngi daan doole, mu ngi def li mu war a def. Mais DAC bi muy domaine agricole communautaire, amul dara, je dis bien dara. Et li may wax nii, ku fa dem di nga ko gis, te ku dem ci beneen DAC dem di nga ko gis, loo xamante ni projet Prodac indi na ko.
D'accord, oui Momo.
Oui.
Ci cas bi ñeel Prodac, Mame Mbaye Niang, ñu nekk di ko lij bët. Pour yow du la bett ci ni ñuy def nii pour leeral xam moom it ban lan moo ci implication, ba degré d'implication la am ci li ñuy wax nii?
Oui, dama jàpp ne au-delà de loo xamante ne nii lu ñu yóbbu ci kanamu yoon la war koo àtte. Lii dafa nekk une demande sociale, ndax c'est un dossier boo xam ne man dama jàpp ne dañ cee tooñ sénégalais ñaari yoon.
Tooñ bu jiitu gi mooy li ñu war a leeral, muy koppar gu toll ci 29 milliards. Am sax ñu avancé, parce que livre Birahim Seck, chiffre yi si avancé, waxul 29 milliards, mais il a parlé de 36 milliards. Donc koppar googu ñuy wax tey, te pour man dara gënul leer si àdduna ñu génne koppar ne lii ci nangam lañ ko war a def, ñu évaluer nangam googu ñu wax ne moom lañ war a def, kenn gisu ko. Xam nga loolu rek preuve la buy wane ne loolu lu jar a saytu la. Donc tooñ ñaari yoon gi mooy benn, alalu Sénégal goo xamante ne jàpp nañ ne fa mu waroon a dem demu fa. Benn mu nekk un projet boo xam ne du woon projet bu ñàkk solo, parce que ñëpp xam nañ lu jëm ci emploi des jeunes, ni mu mel ci réew mi, ak mu nekk problème buy persister ba tey jii fi ñu toog nii. Donc ce projet là, bu fekkoon jaarale woon nañ ko si yoon, bu fekkoon ne tey ces 29 wala ces 36 milliards là teg nañ ko fañ ko war a teg, est-ce que tey jii pas mal de jeunes yu nekk ci réew mi di am ay jafe-jafe, est-ce que tey du leen fekk, je sais pas, ñuy débrouiller wu ci ay dag wala yeneen ak yeneen?
Ci objectif yi.
Voilà, objectif emploi Mais 100 000 emplois boo ko defoon heure bi, est-ce que mënul soulager un peu li nga xam ne nii tey des jeunes ñu ngi koy dund dans ce pays?
on parle de 300 000 emplois directs yu mu doon créé.
Mooy tooñ bu njëkk bi. Deuxième tooñ bi mooy ñun ñëpp xam nañ ne rapport IGF am na, et d'ailleurs moom la ñu soumettre à la DIC. Ba tey jii ñuy wax naan dañuy téye li nga xam ne moom mooy ay biens Mame Mbaye Niang ak dañuy ubbi une enquête sur cette affaire là. Mais rapport bi existé na. Si base rapport bi existé na, existé wul, un candidat à la présidentielle ñu xañ ko ci ne ko doo bokk ci ay élection présidentielle. Waxuma sax xañ gi bala moo agsi, mais li fi jaar yëpp ci diggante woo nañu Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji, mais nit ñi dañoo gaaw a fàtte, mais ay tojub vitre rek, ay dañ koy extirper ci oto mag, dañ koy dugal ci fourgon, loolu yëpp c'était par rapport à l'affaire Prodac. Mu yëkkati ay kàddu wax ne Mame Mbaye Niang, rapport IGF daf ko épinglé. Mame Mbaye Niang taxaw ci kanamu Sénégalais yi ne na génne benn rapport ak bu mu mun a doon ci rapport buy wane ne moom dañ koy épinglé. Mbir yi ñu gis li ci xew ba ñu invalider ci. Man ma jàpp ne c'est injuste, ñu invalider injustement la candidature d'Ousmane Sonko. Mais bu ñuy def calcul wala ñuy xalaat rek invalidation wu candidature Ousmane Sonko, ñu nekkoon ci biir réew mi yëpp, lan la mënoon jur ci biir réew mi? Xëy na Yàlla moo ñu suturaal, boobu ñu ngi woon ci ay tactique pour plan A, plan B la ak yeneen ak yeneen ba ñuy agsi ci élection présidentielle yi. Mais li ma gëm mooy ne dañoo tooñ Sénégalais ñaari yoon. Bi jiitu nag te ñu war koo lijjanti, maanaam dañoo war a lijjanti mbir mi, ndax ñaari mbir bi si jiitu mooy alalu Sénégal bu amee somme bu toll noonu, ñu wax ne dañ ko dugal ci un projet boo xam ne dafa waroon jëm ci ndaw yi, te loolu ñu wax ne dañ ko faa war a yóbbu demu fa, dañ ko war a saytu. Koo xamante ne nii daf see concerné, ñu teg ko si yoon. Te et puis dafa am des gens yoo xam ne dañ doon liggéey ci biir Prodac, te gëm naa ne ñoo gën a yàqamte jamono ji ku leen fëgg ba laaj leen qu'est-ce qui s'est passé. Au-delà de rapport yi nga xam ne mi ngi tegu, muy rapport IGF, am na si ñoo xamante ne ñoom si boppam ñooy dem vers le gouvernement di leen wax: kaay leen laaj ma, moo wax leen mbir yi nu mu demee. Il y a eu des lutteurs, am na ñoo xam ne tey ñu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ñu ngi ci waroon liggéey. Donc ñooñu ñëpp soo boolee ce qui est témoignage ak li nga xamante ne nii moom moo di li rapport bi bind, te gëm naa ne war nañ ko mën a génne sax Sénégalais yi gis ko, parce que dafay nekk loo xam ne mën na takk ci honneur ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Parce que bi nga tuddee IGF wax ne Mame Mbaye Niang rapport daf ko épinglé, mais entre guillemets je peux dire que Ousmane Sonko dañu ko ridiculiser ci kanamu tribunal. Mooy dañ ko sosal ne ko, dañ ko wax ne ko: yow kat doo waxkatu dëgg, ndax soskat nga, li nga wax mi ngi nii, ñu yóbbu la ba ci kanamu tribunal bi, génne rapport ngay xiin xiini. Est-ce que amul tey des Sénégalais yoo xam ne ils se sont dit: mais kii il est pas sérieux, génne rapport, génnul rapport, te moom moo waxoon am na rapport? Même si comprendre nañ ne autant génne woon rapport sax dafa doon nekk risque ci moom. Donc loolu yëpp bu fi jaaree, même pour l'honneur et la dignité d'Ousmane Sonko, ce rapport là dañ ko war a mettre au service du public, ñu gis ko, ñun ñëpp ñu xam ne kat lii moo xew. Et puis lépp luñ ci war a leeral, ñu leeral ko si. Comme je l'ai dit, pour ñaari mbir bi si jiitu mooy dañ ñoo tooñ suñu koppar boo xamante ne tey dafa waroon lijjanti lu bëri ci réew mi, jaarale ñu ko fa mu war a jaar. Deuxièmement, ñu jël mbir moomu tey laxasu ci pour di am ku ñuy éliminer ci ay élections présidentielles. Ak li fi jot a jaar tey ji, ñu xëy nañu bis yu bëri yoo xamante ne ay nit dañuy xëy suba seen business du dox. Pourquoi? Parce que Ousmane Sonko dañ ko war a convoquer, parce que dafa war a dem wuy ji tribunal ci l'affaire diffamation bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Tey ñu ngi ñuy wax Mame Mbaye Niang mi ngi diggante xaw ma Maroc ak ay Canada, xaw ma fanaan ak, mais ci koo xam ne fii la doon taxaw ci kanamu Sénégalais yi ne leen dama koy yóbbu ci kanamu yoon, damay saisir këram, na ko jox 200 millions. Mais nañ ko neexal rek, na ko 200 millions yaa ngi fi maam, na ko ñëw jël si. Au moins xanaa bañ ko waxee loolu dina ñëw jël si 200 millions yi.
200 millions du ay caaxaan de.
Ah, mais na ñëw jël.
Yow ngay saisir kër nit gi ba tey yoon di wër sa kër.
Kër gi aussi mi ngi fi.
Bu teg ci loxo.
Waaw.
Ah.
Ah, dafa mel ni dafa mel ni moom la ñu mujj saisir.
Bu dul
Finalement.
Karma jege na ko de.
Mbir yee mujj.
Doy na waar.
Mujjee mujj wëlbatikul.
Waaw.
Oui, Ngoné, complément ma jàll.
Ah, complément kañ amu ci, na ñëw rek. Góor du daw. Bu dara amee nga ànd ak say nit, ànd ak sa soxna, ñëw tribunal. Ngeen pare, nga jóge fa dem ci benn hôtel de la place, def li nga xam ne mooy conférence de presse, delluwaat. Yoon ne la yow la jox dëgg, ñu war la jox xaalis, tey nga daw. Kon ça veut dire que nekkoo gentleman. Góor du daw. Lu metti metti metti, da ngay taxaw dëggal sa bopp.
Ma ni ko daw.
Munoo daw bàyyi sa njaboot fii, wala nga daw. Am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ, am na parti boo nekkoon. Waroo leen abandonné ci nii. Da nga war a ñëw jël sa xaalis.
Ñoo jël si xaalis.
Góor du daw.
Kaa jël sa alal.
Ñoo jël li nga moom.
Ma ni ko daw.
Li waykat bi naan damay jël li ma, damay dem jël li ma moom. Moom la ko war a wayal maam kaay jël si li nga moom. Te waa ji waxoon na ko 15 doo ko laal. Tey ñu wëlbatiku, yow kër yi nga am, ñu jël huissier de justice pour mu xool naka lañ koy jëlee saisir ko. Ca mi doon wax da ngay saisir këram gi ci kër góor. Loolooy karma nag.
Ok, jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Ginnaaw cas sur cas, dañuy marqué pause bu gàtt, ñëw après aborder poñ wala boog ponk bi.